Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Dama kontaan.
Waaw, benn bi rek moo tax parce que ñaar ñaari tàkk bi ak.
Yaa nangu sang.
Rek moo tax des na fële tamit, fële ñaar la woon, defe na. Fële ñaar la woon. Xam naa montage connecté. Moo def, ñu ngi ci poste ba. Waaw, ñu ngi ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa dëkk bi, village Mbabou bi, di nuyu le chef du village di Baye Talla Diop, di nuyu njaboot gi nga xamante bi tamit ñoom lañ fi teewal ñoom ñëpp. Di am mbégte bu baax a baax ci li surprise bi nga xamante bi Yàlla dogal na mu am tey. Ñu yàgg koo jàmbat, yàgg koo jooytu, Yàlla dogal tey ji.
Bu ko defee moom itam mu sant ay ñoñam ak li nga xamante bi tamit mënoon ko indil ak surprise bi nga xamante bi mënoon ko bette, mu ànd ak ki nga xamante bi mooy kilifa gi.
mooy kilifa gi
Bu ko defee ñu jox ko kàddu.
Di Alaaji Mor Talla Diagne. Tey jii nag ñu ñëw Mbaabu, xam naa Yàlla dogal na waa Mbaabu gépp kontaan nan. Joor mii nag tey jii ñu war a jox kàddu gi mooy soxna si nga xamante bi mooy doomi chef du village bi, monsieur le maire Talla Diagne. Tamit ku ko xam xam ko ak Mbaabu, waaye tamit joor mi dafa bokk ci mouvement bi nga xamante bi mooy mouvement And Falaat monsieur le maire Talla Diagne. Kon war nañ koo jox mu feeñal mbégteem bu baax a baax moom itam. Bisimilah.
Bisimilah, salaamaaleykum. Maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di am mbégte ak contentement bu baax a baax. Tey suñ courant bi ni mu tàkkee, danoo kontaan torop, ndax ñun fan sonnoon nan sarse ji ndan chaque jour baagante. Tey nag Yàlla def xiwal bu mel nii, ñu ngi si sant ñëpp, di sant sama papa bu baax a baax ak Talla Diagne, monsieur le maire de Thiénaba. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, macha Allah. Tey moom danoo kontaan vraiment, billaahi, ba mënuñoo wax, barki Serigne Saliou, kontaan nan torop torop torop, macha Allah.
Waaw, macha Allah, xale yi kontaan ngeen.
Kontaan nan waaw.
Xale yi bëgg ngeen ah.
Waaw, kontaan nan.
Waaw.
Kontaan nan waaw.
Baax na, xam naa kon dañuy jox Baye Talla, bu ko defee moom itam mu sant ay ñooñam ak li nga xamante bi tamit mënoon ko indil ak surprise bi nga xamante bi moom lañ ko bette, mu ànd ak ki nga xamante bi mooy kilifa gi. Bu ko defee ñu jox ko kàddu gi. Bisimilah, Baye Talla.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fi Yàlla doole defal jàmm, defal ko mboolem bépp jullit. Ndax lii nga xamante ni bi mooy li xew fii tey, lu ñu yàggoon a soxla la, waaye nag li ñu Wolof Njaay dafa wax ne lépp lu jot yomb. Kon nag nii la ko sunu borom dogale. Ñoo ngi ci sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax, ndax sunu borom moo di koo xamante ni bii lépp lu ko jaam ñaan rek na rafet njort ci ne loola sunu borom am na loola. Ba tax na boobu ba tey itam ñoo ngi dagaan di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne jeexalul dara, te it gis na lépp te yëg na lépp. Li ñu doon ñaan itam sunu borom tabaaraka wa taala dogal na defal nañu ko. Ñoo ngi ci sant sunu, ñoo ngi ko ci doole sant bu baax a baax a baax a baax.
Di sant tam mboolem ñi nga xamante ne bi jàpp nañ ci, ndax lii bi nga xamante ne bi jëkk nañ ko tëblin ñu wax ma début bi, ba ma demee ca maire dama ko loolu mënuma ko, kon dama koy bàyyi. Mënuma bu ko bàyyi, mën ko dama koy bàyyi. Ñu teg ca ay fan mu woo ma, laaj man li ma ci am fu ma toll, ma wax ko ko, mu ne ma kon dugal ci biir, danaa ko mottali, te la ma ko xon na la ko defee. Kon maa ngi sant bi ma sant sunu borom tabaaraka wa taala bu wér a wér a wér a wér a wér. Maa ngi ciy dolli sant tam maire bi nga xamante ni mooy sunu maire commune di Talla, di Moussa Talla Diagne. Moom it sant naa ko ci bu baax a baax a baax, ndax tey jàppale nañ ci bu baax, ndax bañ ma jëkkee wax ba dëbb bi dama leen mënuma ko, damay bàyyi. Mu woo ma ne ma ñaata nga, ma wax ko ko, mu ne ma danaa ko mottali ba bul bàyyi. Kon la ma waxoon ne itam def na ko. Kon moom itam maa ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Di sant itam sama bokk dëkkandoo yi nga xamante ni bi maa ngi ñoom ko bokkoon di ñaan, di ko bokk, di ko dagaan ba sunu borom def ci lii. Di sant itam ki nga xamante ni mooy monsieur mooy Gora Diagne, di jarbaatab Talla Diagne. Moom itam tànk yu mu ci taxawee gis naa ko. Moom itam góor, moom itam ni ma sant Talla Diagne ne laay sant Gora Diagne, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Lu mu ci mën a jàpp itam moom itam jàpp na ko ci. Kon nag ñoom waa commune bi ak Adama Diop ak ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk noo ci mën a jàpp rek jàpp nga ci. Kon sant naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla yokk seen fër yu cër, yal na Yàlla yokk seen teranga, yokk seen xéewal. Ak Mamadou Tall mi nga xamante ni moo yor liggéey bi, moom itam bépp jàppandal bu mu ci mën a jàppandal jàpp na ko ci. Kon daal man sama xol sedd na ci yéen, sama xol sedd na ci commune bi, sama xol sedd na ci sama dëkkandoo yi. Maa ngi sant bu sunu borom bu baax a baax a baax, di sant mboolem ñi nga xamante ni bii ñooy cadre commune Thiénaba ak ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, muy Moussa Talla Diagne ak monsieur le Gora Diagne ak ki nga xamante ni mooy Adama Diop ak mboolem ñi nga xamante ñoom la ñu àndal. Sama xol sedd na gépp, kenn ku ci nekk loo ci mën a jàpp, jàpp nga ko ci. Ba li nga xam ne moom lañ doon dagaan ci sunu borom tabaaraka wa taala defal nañu ko. Ñi nga xam ne ñooy sama bokki mboobu itam, lépp loo xamante ne bii man nañ ko ci pexe ak jëf ak ñaan doon nañ ko def. Kon daal noonu li nga xam ne moom lañ doon dagaan sunu borom, sunu borom defal nañu ko. Ñoo ngi ko ci sant bu baax a baax a baax, mboolem ko ci dugal sa loxo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fay leen, yàggal seen taxawaay, yokk seen sutura ak seen xéewal. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Moom itaal itam kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte ba mu fi ñëwee ba sunu jonni tey, mosulaa ko benn jafe-jafe. Lépp loo xamante ni moom it mën na ko ci def na ko ci. Kon góor a noo ngi leen sant bu baax a baax. Boo demee ca monsieur le maire ne ko suñ xol sedd na, sant nañu, ndax nit ki kët moom alalam lu day ne li nga xamante ne bi def na ko ci, ku ko ci def ci liggéey tooñoo kan. Ndax ba ma demee dañ ma 2 million danaa ko ci def, te wóor te booba yaa ngi toog, sama doom bi ma àndaloon mi nga toog, te nam ko waxoon na la ko defe, te bàyyi woon naa nag. Loole mu ci teg moo taxoon ma dugal ci biir, waaye bàyyi woon naa. Kon nee ko gis naa liggéey bi, gis naa li mu ci def, sant naa bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waaw, xam naa kon noonu la ñuy def rek. Ginnaaw bu nu joxee chef du village bi kàddu gi mu wax, dañuy jox ki nga xamante bi mooy Gora Diagne, di ki nga xamante bi moo yor wàllu électricité fii ci commune bu Thiénaba. Kon Gora, bisimilah.
Bon, na salaamaaleykum mbokki téléspectateur yu Thiénaba TV, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa àdduna bi yëpp ak képp kuy suivre télé bi. Xam naa di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw buñ santee Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant suñ ñaari waajur, ñi ngi sant Serigne Mor Diop mii di chef de village bu Mbaabu, ndax wax na léegi mi ngi sant di gërëm, waaye ñun ñoo ko war a sant, ñun ñoo ko war a gërëm, muy monsieur le maire ak équipe municipale bu Thiénaba ak conseil municipal bu Thiénaba. Ndax Mbaabu dëkk la di village officiel ci village officiel yi nekk ci commune Thiénaba. Ñi dëkk yépp nekkee village officiel ak ay amu, moom Mbaabu du amu, village officiel la. Yàlla dogal sëñ Mor Diop mi nekk fi ak ñi mu fi nekkal di ay dëkkandoom, moom muy chef de village bi nekk fi ak njabootam, ci nangoo liggéey ak nangoo jaamu Yàlla rek lañ leen xame, xamewuñ leen leneen. Amul benn problème bu mës a ñëw ci commune ba wala mu ñëw ci sous préfecture wala dem gendarmerie ñu ni Mbaabu la jógee. Kon loolu sant Yàlla la. Yàlla dogal nag tey jii lii fi am, muy tey jii électrification bi egsi fii ci commune, ci village de Mbaabu, moom dañ ko ci sant bu baax ci taxawaayam, ndax moo jiite dëkk bi, boot njaboot gi, waaye daf ci def lu am solo loo xamante ni bariwul benn chef de village di ko def ci dëkkam. Kon loolu moo tax itam li mu wax ni mi ngi sant monsieur le maire, monsieur le maire moom da koy sant moom, ndax bu amee dëkkam yëkkati alalam génne ko, ànd ak njabootam ñëw ba ci monsieur le maire ni ko lii kat dama ko yëkkati pour def ko pour nu Mbaabu mën a amee électrification. Loola kon dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Kon sëñ Mor, yaa ngi sant monsieur le maire, mais monsieur le maire moo lay sant, moo lay gërëm, ndax lii kenn ku nekk xam na ni domaine u état la.
Ndax courant ak la ca aju, état moo ko attan, état moo ko mën. Kon su chef de village jógee, ànd ak njabootam, ànd ak waa dëkkam, ñëw ni monsieur le maire, damaa bëgg ku ma jàppale pour mu am courant, ñuqi ci gafakaam alal ju am solo teg. Monsieur le maire yëkkati alalam teg ca jàpp, ñu woo entreprise boo xamante ni entreprise liggéey ak jaamu Yàlla, muy Mamadou Tall. Ñu koy beral cant, di ko beral ngërëm, di ko sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaayam ci commune bi, ci taxawaayam ci arrondissement Thiénaba, ci taxawaayam ci département Thiès. Ku nekk xam na ko, ndax lii kat li nga xamante ni mooy début bi mu defoon, coût ba matul luñ ko jox, liñ ko jox matul coût bi nga xamante ni moom la defoon début. Maire dafa weñ loxoom ni ko lii ngay jël te di nga ko defar. Mu boole la ko neex ak la ko naqari, xam ni ci commune bi la dëkk, entreprise bi ci commune bi la dëkk, mu boole la ko neex ak la ko naqari lépp ni dinaa ko liggéey incha Allah. Kon lii tamit moom itam dañ koy baral cant ak ngërëm, di ko sant bu baax ak entreprise am, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, guddal fanam, wéru cëram ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Ñi ko sëñ Mor waxee léegi, sant na ko léegi, gërëm ko. Kon Mamadou tamit dañ koy sant bu baax, di ko gërëm. Li ñu fiy wax nag lépp ci kàddu monsieur le maire lañ koy waxee, ndax suñu doonee adjoint au maire ba pare yor commission énergie, ah Yàlla dogal lu xew ci wàllu courant, maire yëkkati ko teg ko suñu loxo, ñu war cee jëflante ak ñi ñu ko seqal. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci sant monsieur le maire moom mi ñu wóolu ba dénk ñu loolu itam. Kon liñ ciy dolliwaat du bari. Kon dañuy sant Mamadou Tall bu baax ci taxawaayam ak équipe bi mu àndal, muy waa entreprise am yëpp. Di population Mbaabu yëpp, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di sant aussi waa Sénélec. Waaw, ndax waa Sénélec li tax ñu leen di sant mooy projet bi biñ ko commencé yàggul ba tey jii ñu autorisé pour ñu ñëw taal ko. Kon loolu dañ leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Di sant aussi Dame Sylla mii taxaw ci suñu wet, di responsable politique dëkk fii ci Ndan, te xam ni ku nekk xam ne Ndan ak Mbaabu benn lanu. Mu nekk alte bi di ci jàppale monsieur le maire ci liggéey bi guddeeg bëccëg. Saa yu ko monsieur le maire ne ana Dame foo ne, mu ne ko maa ngi nii sawet, loo bëgg, lu mu bëgg ma nga ca taxaw. Kon moom itam dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant localité bi yëpp, di xam ni nag mbir mi yamul fii. Ndax li tax yamul fii, ba sëñ Mor ñëwee ci maire wax ak moom, maire lam ko waxoon mooy: Mor, bépp dëkk bu ma am, muy village officiel ak amoo bu amul courant, dugal naa ko te accordé lan ma ko. Soo yàkkamtee nag, li nga am nga indi, man itam li ma am ma tegal la ci pour mu am. Waaye nag Mor, xër gu mu xër ci njaboot, bëgg gu mu bëgg dëkkam, bëgg bu mu bëgg njabootam ñu kontaan, moo tax lii mu def ko. Kon sëñ Mor, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla suturaal la, Yàlla Yàlla guddal sa fan, wéral say cër. Ndax lii nga def te nii, képp ku ci taxaw ñaanal la, Yàlla dina nangu ñaan googu, te ñoom nga ko defal. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura yi, guddal fan yi. Di gërëm aussi ñi nga xamante ni ñooy presse bi, muy Thiénaba TV bi nga xamante ni ñëw nañ ànd kook ñun pour que message bi mën a jàll. Di gërëm aussi Ibra Diagne mii nga xamante ni Yàlla dogal na tey jii doomu maire la, waaye lu waay defal maire moom nga ko defal. Kon moom itam bu fekkente ni ñun dañuy jàppale maire, mu nekk tamit toppaat suñu ginnaaw duñu jàppale, kon dañ ko sant bu baax, di ko gërëm. Kon daal ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla lii nga xamante ni tey jii am na fi, Yàlla na law ba ci dëkk yi nga xamante ni ñu ngi ci commune Thiénaba yëpp, kenn benn fu nekk mu àgg fa, ñu dalloo ko ci bismillahi rahmaani rahim. Ah, ba li mag ñi daan wax, ñu dem ba bànganoos ko. Waaw, ndax it nag tey jii dañuy ñaan Yàlla mag ñi dem a dem a dem ba bàyyi ko fekk seeni doom ak seeni sët, dëkk bi gën a yokku, dëkk bi gën a am sutura, dëkk bi gën a am xéewal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sànc bii ñu liggéey tey, Yàlla ba mu nekk suñu mujj gi sànc. Di ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoom lañ ko doon liggéeyal, Yàlla nañ ko muurloo. Làmp yi fi tàkk, xol yi ci sedd yëpp, Yàlla nay seen muur te ñu bokk ko, te it Yàlla na law ba ku ne xaj ci. Sànc bu ne liggéey nañ ko, waaye sànc bi moom santaat nañ ci Yàlla bu baax. Wax naa ko Gora Diagne ñu benn jour bi ñëwee, dañuy liggéey ba yàgg, man ko Gora, mën naa man ko paa bi ko neex a liggéey la, ndax damaa gis dossier am tardé wul benn yoon. Jamono boo waree defar dossier, foo ci toll rek boo ñëwee day yomb, te loolu yombul. Léeg-léeg nga dugal dossier, maanaam mu def 4 mois, 5 mois, 6 mois, dossier bi maanaam daanaka lépp fi ne matul un mois. Kon loolu sant Yàlla la.
Tey boo xoolee Senelec bi ñu ñëwee tamit, même mbir bi noonu la jàppandee. Kon ñu ngi sant Baye Mor, ndax it dëkk bu ne liggéey nañ fa, waaye li mu def guléet ci moom laa ko mas a gis, chef de village boo xam ni dafay yëkkati ci poosam gafakaam li mu am, ñëw ni monsieur le maire lii laa am, kooku it jël dolli ci. Dëkk yi may liggéey yëpp, dëkk boo dem, borom kër gu ne dañ naan bopp bu ne nangam lay joxe ci dëkk yi nga xam ne ñoom laa ko defal, nga xam ne ñoom ñoo génne ci seen xaalisu bopp, seen poos. Kenn ku ne bu ñu ñëwee dañ naan borom kër gu nekk na joxe nangam, loolu lañ koy cotiser ba lu ñu am ñu jox ma, ma tàmbali. Su ñu demee ba ca biir, ñu xool ñi ñu yaakaar ni mën nañ leen cee dimbali, kenn ku ne ñi tàllal loxo nga yëkkat sa ñaq def ci, ñi boole li leen neex ak leen naqari ba Yàlla def loola sotti. Ñii nag tey, yéen tey loolu dalu leen. Yaakaar naa si même sama wax ak ñoom sax baat ak tontu la. Moo tax bi monsieur le maire ñëwee ne ma: "Ah, début bi kat lii nga defoon, waaye lii lañ lay jox te di nga ko defar." Te it ku ne xam na ni commune bi moom lépp lu ñu am man maa koy liggéey. Waaw, di gërëm góor it bu baax ci taxawaayam, ndax tey amul dara lu ñu war a di cap ci commune bi mu di am lu mu cay dogal ca du ma ne xaar naa xaar ba moo taal ñëw. Am na ci xam-xam, am na ci expérience, mais lu mu mën a doon danaan xaar naa xaar moo taal ñëw. Bu ma ñëwee mun ma: "Ah, lii kat lañ bëggoon, lu ci sa xalaat?" Man ko dañ def nangam ak nangam. Kenn doo ñu dégg mukk ñuy liggéey di werante ma ak moom. Maa ngi sant itam équipe bi ma àndaloon di liggéey. Vraiment ay xale lañ, mais ay jàmbaar lañ, te ñu bëgg li ñuy def lañ. Te it wax dëgg Yàlla gàccaaluñ ma benn yoon. Saa su nekk su ma ànd ak ñoom, dëkk bu ñu àgg dañuy mel ne ñoom ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Di gërëm it Baye Talla, sa njaboot gi vraiment ñu baax lañ, parce que gis nañ ni même fi ne suñuy liggéey sax ba heure añ jot, ñoom ñu gis ni ñun ñëwuñu añ sax, da ngay gis ñeewante bi ñuy am ci ñun. Mais liggéey bi mooy toll foo xam ni doo ko mën a bàyyi dem di añi. Wallaay dugguñu ci génn kër di añi, mais liggéey bi boo xoolee matériel bi tardé wul, liggéey bi plan bi jaar na yoon, liggéey bi niñ koy defee chaque jour. Booy saa yu ñëwee li ñu soxla ñu ngi koy gis. Booy moom tant que ñi ngi gis matériel bi ñu soxla, ñoom seen liggéey dañ koy liggéey normal. Te it loolo moo tax daanaka dañuy liggéey ba timis. Ñoom ñëpp buñ dajee fii, bu ñee la ñii kenn añuñu tey, da nga naan déedéet, parce que bu ñu ñëwee fii bruit lañ fiy ñëwee, tëgg kafree. Ñoom noonu lañ mel. Tant que ñi ngi gis matériel bi ñuy liggéey, tant que amuñu kenn ku leen perturbé, dañuy liggéey seen liggéey normal. Kon sant naa waa kër gi bu baax, jigéen ñëpp sant naa leen, sant naa it góor ñi, vraiment ñu baax lañ. Bariwul nga dem ci dëkk di liggéey te nit du ñëw. Léeg-léeg nga ñëw ci dëkk di liggéey, am ko ni la: "Ah, nangam ak nangam, lii daal dëkk sàngam nangam ak nangam", wala kenn laaj ci woo kenn ni ko: "Ah, léegi courant bi naa demee mun la nangam ak nangam." Léeg-léeg nit ñëw ne ma: "Ah, man de damaa dégg nangam ak nangam ci courant." Man la loolu lañ la wax, man la: "Ah waaw, kon jàppal lañ la wax, waaye ñun de doxewuñ noonu, courant nangam ak nangam lay doxe." Mais ñii damaa gis depuis ñu ñëwee taxaw wax ak man, man leen waaw, ba léegi amul kenn ku ñëwaat ni ma: "Ah, lii ndax mënoo ko woon a defe nangam." Amul kenn ku ko def ci waa dëkk bi. Kon Baye Talla, sa njaboot gii, ci yar bii nga leen yar, compréhension bi ñu am, sant naa leen ci, gërëm naa leen ci, sant nañ la yow itam, di la ñaanal Yàlla balaa yàgg Yàlla nañ toog fii di la ko teereew yoonu Màkka. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waaw, Yàlla na nga dund ba xale yii di lay weer ak a weere. Maanaam xol bu sedd bii ñu am tey ci lii nga leen defal, Yàlla na nga ko muurloo. Ñoom itam Yàlla nañ ko muurloo. Dëkk bi Yàlla na bokk ci dëkk yi ñuy tudd fépp ci àdduna bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Vraiment ku ñëw xool dëkk bi ni mu bindoo, xam ne xéewal dina fi wàcc, parce que borom xol yi set rek ñoo fi nekk. Kontaan nañ ci yéen bu baax, ñu ngi sàkku ci yéen itam ngeen dolli ñu ñaan. Vraiment kontaan nañ daal ci dëkk bi, amuñu fi dara luñ naqari, ndax kenn waxuñu fi luñ naqari, kenn defuñu ko fi, kenn xoole wuñu fi bët bu mu ñu war a xoole. Kon loolu sant la ak gërëm. Di sant itam Alpha Sarr ak Talla Sarr, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen réseau Thiénaba TV. Vraiment ci jàppandal gi, ñoom itam lu monsieur le maire xew la ña nga ca, lu population Thiénaba xew la ña nga ca, muy guddi muy bëccëg, amul naañ na amul guddi na. Vraiment ñii moom kenn amul seen fay. Di sant it Dame Sylla mi nga xam ne tey moo fi représentant monsieur le maire fii ci Ndar. Vraiment taxawaayam rafet na. Waa Ndar it sant naa leen, gërëm naa leen, parce que itam mënoon nañu suñu ñëwee war a dugg ci dëkk bi ñu jafeel ko, mais jafeeluñ ko. Amul kenn koo gis mu ñëw ni lan moo tax ngeen jaarale fi fil bi. Kon loolu nit bu la ko nangulee ci dëkkam am na jaajëf. Vraiment sant nañ leen, gërëm nañ leen. Gis nañ ni sax même garab bu mu jaar sax ñu ñëw ci wax wax ak borom garab bi daan garaawul, xool leen nu mu gën a rek ngeen defe ko noonu. Vraiment kon ñoom amal naa leen sant. Daam, sant naa la, sant nañ waa Ndar gépp. Am nañ xol bu sedd ci ñoom, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxaw leen, sàmm leen, aar leen. Di sant it Ibra Diagne, vraiment taxawaayam rafet na, ndax it gis nga Thiès lañ jógee, dañoo nekkoon ci ay activité, mais bi ñu yëgee ni man maa ngi ñëw pour taal, dañoo dagg lépp lu ñu def ñëw teewe si loolu. Kon lii Yàlla na nekk suñu njiglaay, Yàlla na nekk suñu mur ñëpp. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla ca kaw ca kanam. Ñi ciy liggéey ñëpp Yàlla nañu yokk ba yëg ko, Yàlla nañu yokk ba yëg ko. Yàlla na leen Yàlla defal ay borom maqaama, defal leen ay borom daraja. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def. Te yéene naa leen ko ndax sama xol sedd na ci ñoom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.